Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Aldé bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Waaw, coow li, coow li léegi mu leer.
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 Xolal ambiance bi ci réew mi, nu ngeen ko gisee? Neex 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 law be yeeg géwël yi moo lu ko waral coow li bari. Wax leen gàmmante bi.
Ak kalante bi.
Ne leen gàmmante bi.
Ne leen kalante bi.
Xam nga lu ko waral diggante lawbe yéey ak géwël, Sénégal dina wàcc waxal.
Ba ngonel.
Waaw.
Ah, tey la tey.
Dëgg la.
Amatul xaar.
Déedéet.
Liy jot jot na.
Déedéet.
Dee rek benn la.
Te itam xam nga ñoom dañ leen a sotle.
Waaw.
Ndax dégg naa ci wéyu bay ne dem nañ ba dégguma ko sax, dama koo gis. Ndax téléphone yeeg vidéo yaa ngi gone yi partagé.
Waaw.
Ca Malle leen demoon.
Balle Mbay.
Malle Mbay men.
Kon kay man kase album bi may gis muy circulé ci net bi.
Moom la.
Waaw, wax nga dëgg.
Moom la.
Yey.
Moo doon waay wa nu mu tuddati sax, dama ko fàtte. Am na lu ma ca jàppoon nati.
Xam nga maa ngi gis ñu koy TikTok.
Mu ngoog.
Bon, kon y a quelque chose, mais ñoom fan la ñuy jëlee xaalis bu mel noonu bay album seen bopp?
Bum rang la leen yóbbu.
Boomerang genn.
Boomerang, studio Boomerang. Foofa la leen yóbbu.
Xam nga Boomerang moo janoog Wembele.
Waaw.
Stade Wembele.
Waaw.
Boomerang moo ko waafee INSEPS fa ngóor si gay demoon Balla mbër ma.
Ah, UNICEF ci biir Boomerang la bokk.
INSEPS moo coiffé Boomerang, lépp ci Boomerang. Mais ñii kan moo leen jox alal ju mel noonu ba ñu mën a produit boobu?
Mooy sëñ Medoune Seye.
Mais sëñ Medoune Seye defe yàlla.
Waaye mooy défaillant bu mag bi.
Kii defe yàlla.
Yow diggante law be yeeg géwél yi boo ci mënta parti neutre.
Dafa war a neutre.
Neutre looy duggee ci xeex bi.
Défaillant bu rëy nag la. Léegi nag ko fa fee mooy ku la ëpp di bokk mënoo leen a jëw.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Medoune dafa waroon na def njaaxanaay.
Toog benn place. Kenn bañ a jeng fenn.
Lu muy dem di leen produit. Léegi nag ëppali moo na leen produit.
Boo ëppali mbokk mënoo koo jëw.
Bon, sama gars yi.
Waaw.
Léegi nag kon nag xeex bi xam ngeen ni war ngeen cee dugg.
Dëgg la.
Ndax Malle Mbaye dégg naa moo génne kaset ba kaset leen ko. Doom.
Te Mbaye Gueye Faye ci xeex bi la bokk.
Fatou Lawbe ci xeex bi la bokk.
Waaw.
Léegi su ma nee lan laa loo bindoon sànq.
Bindagul kay, maa ne ko na bàyyi ba nu inspiré.
Bindal det xajal ma jàll bindal.
Loolu dafa est-ce que duñu jéem a jël.
Xaaral.
Waaw.
Bindal cas njaq li. Waaye defal cas njaq li.
Ba di ko bind.
Waaye defal cas njaq li rek.
Defal cas njaq li.
Cas njaq li waay.
Bul fi indi benn complication.
Léegi def nga cas njaq li.
Waaw.
Moo cas njaq li.
Cas njaq li.
Root ko, bindal root ko.
Root ko.
Xanaa nga aw bokkaak dëngal ko ci mu naan pàcc, defal loolu. Yéen a ngi dégg.
Waaw.
Acca kon bokk cas njaq li toj ko.
Wayaay. Wayaay.
Cas njaq li toj ko.
Wayaay.
Déedéet.
Cas njaq li
toj ko.
Ah, bu toj ko.
Dafa mel ni am na yu.
Bu ma nee.
Waaw.
Yaa moom salingom pàccalal.
Pàccalal, waaw.
Nga naan pàcc pa pàccat pàcc fa. Tama ji accompagné.
Mu méngóog kii bi. Waaw, loolu laa bëggoon
Yow léegi da ngay defal yaa moom pàcca pàcc puccac pàcc pàcc.
Waaw.
Ngonel yaa moom salingom pàccalal. Yaa moom salingom tojal. Dama naan cas njakali toj ko maa fay roote xanaa nga abbo ko dengal ko ci ooy mu naan pàcc. Gis nga.
Waaw.
Dañuy àndandoo wooy mu naan pàcc.
Wooy ji ci la bokk. Waaw, wooy ji ci la bokk.
Yaa moom salingom Di ko ne dëgg may dégg.
Bu salingom pàccalal pàcc pàcc. Waaw.
Su ma nee.
Waaw.
Wooy toj ndaqali.
Waaw.
Toj ko.
Toj ko.
Xam nga tama ji day accompagner toj ko.
Waaw.
Ma ne bu ma nee cas njaqali toj ko. Moo fooy roote xanaa nga àbbu kook tagal ñu naan wooy.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Yaa ngi dégg?
Waaw, taxawal.
Xaaral.
Waaw.
Ah.
Loolu baaxul de.
Lu baax.
Loolu baaxul.
Lu baax.
Xaar.
Waaw.
Xaaral ma taxawee nii.
Loolu baaxul.
Waaw.
Lu baax.
Lu baax, waaw.
Lu baax, wax ñu lu baax.
Ci wax nu proposé.
Wax ñu lu baax. Xamuñu lu baax.
Mim réew. La ba yee ko moom.
Réew réew la yee ko moom. Réew mi la yee kii ko moom. Mim réew la yee ko moom. Réew mi la yee kii ko moom. Mim réew la yee ko moom. Réew mi la yee. Mim réew la bee ko moom. Réew mi la bee ko ki ko moom. Kukur kukur. Ñu naan
Waaw.
Réew mi la bee kii ko moom.
Boy.
Basa basa. Waaye de.
Am ndox baax na.
Wóor na Yàlla.
Yëf yi am ndox baax na.
Loolu daa fees.
Am ngeen problème.
Nan wutub ndox.
Xam nga mim réew.
Teenoo wutub ndox.
Lawbe yaa ko moom.
Dëgg la.
Réew mi lawbe yee.
Boy.
Kii ko moom.
Nan wàcce fii séance bi waay. Bàyyi leen, bàyyi terminé leen déedéet boy.
Léegi may
Alale ba suba.
Waaw, bàyyi ay mag lañu. Énergie bi doyagul.
Ñamal ma ci. Ma ñam. Damay doomu laabe ñamal ma ci. Ñamal ma ci. Ma ñam. Damay doomu laabe nga ñamal.
Fabal. Doomi lawbe nga jëlal. Dangay mos. Fabal.
Wooy.
Waaw.
Kii sax.
Non, kii wuy ma.
Nekkul lawbe.
Am kii amul ñuy Esthétique yi ñuy def esthétique yi.
Waaw.
Walaay walaay. Gis
Ñëw.
Am ndox nan wutum ndox.
nga ki ko mën ak ki koy jéem mënut a bokk. Tey ñu xam lépp nag léegi nag.
Ak yonent bi.
Xale yi.
Waaw.
Note bi ngeen tey franchement répétition bi moom téye leen ko foofu.
Waaw waaw.
Yow bind nga ni leen fi jàpp yëpp.
Bind naa lépp.
Bind nga note yëpp.
Bul wan kayit gi kenn.
Waaw.
Ndax dañ ñoo commencé falsifier.
Dëgg la.
Bàkk yi ñu kii yëpp géwél yi ñu ngi dégg léegi bu leen tëgg bàkk yi benn xew.
Fii moom bu leen am xalaat li ngeen fi def neex na. Toj ngeen fi.
Ah Ngone.
Deex na. Waaw.
Tëj nga say bagage.
Waaw.
Man tëj naa say bagage.
Waaw.
Yow. Bu ko fecc fenn maanaam li nga xam tëj nga ko.
Bagage yi la. Ah waaw waaw waaw.
Léegi nag. Nañu damay leen nu benn gaam waay ñu ànd ak moom.
Waaw.
Loolu xalaat.
Ubal lawbe yow bu la singom laal, bu la singom laalee booba yàqu nga waay.
Ku bañ la bu la singom laal, bu la singom laalee booba yàqu nga waay.
Waxal bañ lawbe yow bu la singom laal, bu la singom laalee booba yàqu nga waay.
Ku bañ la yow bu la singom laal, bu la singom laalee booba yàqu nga waay.
Lawbe yaa ngi ñëw.
Lawbe yaa ngi ñëw.
Bu leen tiit, ay bu leen tiit, ay lawbe lañu, bu leen tiit, ay bu leen tiit, ay lawbe lañu, bu leen tiit, bu leen tiit, ay lawbe lañu, bu leen tiit, ay lawbe lañu,
Bu leen tiit, bu leen tiit, bu leen tiit, ay lawbe lañu, bu leen tiit, bu leen tiit, ay lawbe lañu.
Hey, bii réew lawbe ko moom. Réew mi lawbe yeey kii ko moom yëlam leen. Mim réew lawbe ko moom. Réew mi lawbe yeey kii ko moom.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.